Ca noonu la mbir ya demee woon. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Jàmbaar tëgg ab talaata ka nga xamante ni moo di Marila di doomi buur. Ca noonu mu ko tëgg ab talaata, ca noonu la sëggee yëkkati Marila ba Marila siggi jàkkaarloo ak moom, mu ne ko: "Marila, saa ndey laa lay laaj, ana lan lay jooy?" Ca noonu Marila nag daldi ree ne ko: "Boo may laaj sa ndey ana lan lay jooy, nii nga ma koy laajee, doo ma fekk sa biir nga fëgg ma nànk ma jóg, bu ko defee nga laaj ma, ma tontu la. Waaye nag nga diri ma ci suuf si ba sama yaram wi taq ripp ak suuf. Mamadou Masina, xanaa dangaa fàtt ne man doomi buur laa, te Jibi Seexu mooy saa baay, te moom moom réew mi. Sa ndey nag li muy jooy man nag xaw ma ko, waaye nag dikk na fekk ma sa néeg ba ne ma: xanaa gisoo jant bi fi mu toll, ngay nelaw ba heure bi? Man nag ma daal ne ko: jant bi ana lan la jotee ak man? Jant bi ma ngay dox ay soxlaam, amul si man benn soxla, waaye man tamit maa ngay nelaw samay nelaw. Ana kon léegi lan la ma jant bi yàqal? Wala ana kon léegi man lan laa yàqal jant bi? Waaye nag lii lépp sama baay waxoon na ma ko, neewoon na ma nag duma la may Modou Masina mi nga xamante ni doomu baykat la ak baadoo la. Man nag ma tëne danaa ko sëyal sa boqu malaak baadoolo yi ngeen doon. Loolu nag maa ko wax sa ndey. Xaw ma nag ba xam looloo ko metti ba muy jooy, xaw ma nag ana lan moo ko metti, waaye nag loolu la ma wax, loolu laa ko tontu." Gannaaw mu wax loolu ba daaneel, Jàmbaar nag daal di ko yëkkati ba cërëmi laalatu suuf, mu daal di koy dóor nag ci suuf, daal di tëral ki nga xamante ni moo di Marila, daal di génne ab jaaseem, jël ko dem bay bëgg a teg ca put ba. Waaye ginnaaw mu teg ca put ba bay bëgg a rey, ca noonu la baayam fëqee ca néegam ba, tàbbi si nag ca ëtt ba. Ginnaaw mu yegg si ëtt ba, ca noonu la waxee ki nga xamante ni moo di Mamadou Masina ne ko: "Bul ko rey, jigéen ñi nag kenn du leen rey. Naam sa jabar la, waaye nag jigéen ñi kenn du leen rendi. Kon nag lu la neex mën nga kaa def, mën nga kaa teg façon mettital bu nekk, lu la neex mën nga koo def, mën nga kaa teg façon fitna bu ne, waaye nag Mamadou Masina bul ko rendi. Est-ce que dégg nga ma?" Ca noonu Jàmbaar daldi teggiwaat jaasi ji, janoo ak baayam, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: "Baay, dëgg la nag, li nga ma ñaan metti na lool, waaye nag dinaa la ko may, ndax kat àq njureel dafa foor. Waaye kat mënoo nga ma bàyyi ma rey ko, tàggale boppam ak baatam ba ñépp xam ne ragal lu ma Jibi Seexu. Waaye nag loolu nga ma ñaan dinaa la ko may." Ca noonu baay ja daal di koy dellu waxaat lam ko waxoon ne ko: "Façon mettital bu la neex man nga kaa teg, waaye nag bul ko masa rendi, ndax kat jigéen ñi kenn du leen rendi." Ca noonu mu ko waxee ba pare, Jàmbaar nag daal di koy tontu ne ko: "Baax na, duma ko rendi, waaye tamit dinaa ko teg fitna ba baayam buur Jibi Seexu mee xam ne kat moom man ragaluma ko." Ca noonu la ko baayam wanee ginnaaw, waaye ginnaaw baayam dox ak ay jéego, ca noonu la gestuwaatee daal di xoolaat Jàmbaar ne ko: "Bul ko rey de, est-ce que dégg nga ma?" Ca noonu Jàmbaar daal di koy tontu ne ko: "Dégg naa la saa baay, duma ko rendi." Ca noonu la baayam daal di fëxee daal di duggaat ca biir néegam.
Waaw, loolu weesu na, waaw, moo ne duma tee fàttali ko.
Waaye ginnaaw mu xool baay ja ba baay ja daal di dox nànk ba dugg ca biir néegam, ca noonu la dëggee ay tànkam dëgg yu dëgër, daal di dem nag ba ca garab ga. Ca noonu mu fàq sa ay yer yu dëgër, wàññeekuwaat. Ci ni muy wàññeekoo ba bëgg a tolloog Marila, ca noonu la gisee benn butéelu weer, daal di koy jël, daal di koy toj, daal di jël nag wenn sa tojit ya, ñëw nag ba tolloog Marila, xëlëm Marila suuf su bëree bëri, daal di jël li nga xamante ni moo di xottu butéel bi, daal di koy wat ab nel bu set wécc. Ba pare nag jël ay yetam di caw di wëlbati, di caw di wëlbati, di caw di wëlbati, yar bu jeex mu jël ba sa des. Ba foo xool ci ki nga xamante ni moo di Marila, foo xool ca yaram wa, yaram wa def na ay tërgën ba kanam nga taq ripp ak deret. Waaye nag Jàmbaar xalaatul benn yoon pour bàyyi ko, ndax kat gis na ne lam naroon a def moo naroon a gën a metti fuuf. Ca noonu la jàppee ki nga xamante ni moo di Marila di caw di wëlbati.
Di caw di wëlbati ba képp koo xamante ni yow gis nga Marila, yërëm nga ko. Mu daal di jël aw sagar, daal di takk ki nga xamante ni moo di Marila loxo ya ba mu dëgër, daal di jël xottu saako ngooñ bi, daal di koy dagg. Ca noonu la ko woddee ki nga xamante ni moo di Marila, jël ak guum gu dijji takk ko si, daal di geesu nag, daal di xool ki nga xamante ni moo di doom bàjjan bi, ne ko: "Demal nga yeewi sama fas wole. Bu ko defee nag nga jéeg si kaw fas bi, takk Marila. Bu ko defee nag ngay daw, Marila topp sa ginnaaw. Bés boo àggee fële nga xamante ni moo di Ségou Banankoro, boo àggee ba gis buur Jibi Seexu, nga ne ko am sa doom a ngi nii. Bés boo àggee nag nga ne ko Mamadou Massina nee na sa doom a ngi nii, yow baaxoo, sa doom baaxul. Loolu nag laa la sant, tana dama bëgg nga gaaw léegi ñibbisiwaat si dëkk bi ak ca na mu gën a gaawee." Ca noonu la ki nga xamante ni moo di doom bàjjen bi daal di gaaw dem yeewi ji fas bi, dikk jël ak tegam teg, yéeg ci kaw fas bi, takk ki nga xamante ni moo di Marila, daal di ànd ak moom fës kéene jubali nag sa dëkk bële nga xamante ni moo di Ségou Banankoro. Waaye nag ginnaaw ñu génn kër ga ba génn dëkk boobu nga xamante ni moo di Gédé Massina, di jëm ca dëkk bële nga xamante ni moo di Ségou Banankoro, képp koo xamante ni romb nañ la ak ki nga xamante ni moo di Marila, yaa ngay tiit ak di lox tanaan nag tey la suñ dëkk bi nar a gent, tey la nag ñu bari nar a dee ci dëkk bi, ndax kat buur Jibi Seexu nar na fe wàccee musiba bu rëy. Mamadou Massina mii, fitna bi mu nar a indil waa Gédé Massina, moom sax xamu ko. Ca noonu ka nga xamante ni moo di doomu bàjjan ba ma nga yor fas ba di dawal, fas yéene jubali fële nga xamante ni moo di Ségou Banankoro. Waaye ginnaaw mu daw si àll bi, daw lu tollook 2 waxtu, ca noonu mu daal di wàññi fas bi li muy daw, daal di geesu nag, daal di xool Marila, ne ko: "Maa ngi topp sama yàkkamti ba fàtt ne nag dama war a daw nànk, ndax kat li nga xamante ni moom ngay daj metti na lool." Ca noonu Marila dal ne ko: "Dàqal fas bi ak noo ko mënee." Ne ko: "Man nag mettital bu ma Moodu Maasina mën a mettital du tax ma onk, bu ma doon rey sax du tax ma onk. Kon nag dawalal fas bi ca na mu gën a gaawee, ndax kat man duma onk, te buur Jibi Seexu mooy saa baay, te nag deretam laa yore. Kon nag su ma onko doonatuma gor." Ca noonu la ki nga xamante ni moo di doomu bàjjan ba labbaliwaat ab fasam, jubali nag ca biir dëkk boobu di Ségou Banankoro. Waaye ginnaaw mu àgg Ségou Banankoro, daal di wàcc fasam, takk fas wa ba mu dëgër, daal di jël nag li nga xamante ni moo di guum gi, daal di jiitu, Marila topp sa ginnaawam mel ni am xar. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di doomu bàjjan bi yegsi nag ba ci pale bi, daal di fëgg. Ñi nga xamante ni ñoo doon xalamal buur, kenn sa ñoom na daal ne: "Buur, am na ku fëgg de." Mu ne ko: "Bàyyi leen ko mu yegsi." Ca noonu lañ ko bàyyee mu yegsi. Ca noonu mu daal di dox nag ba tolloog buur, daal di sukk ay tànkam ca kanamu buur, nuyonte ak buur ba pare, ne ko: "Buur, Mamadou Massina sa goro moo ma yónni. Nee na nag sa doom a ngi nii, yow baaxoo, sa doom baaxul, sa doom nag mi ngi nii." Ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu daal di koy xool ba mu yàgg, daal di reetaan ba kekku, ne ko: "Yow xanaa doo góor? Yow fii nga dikk fi fekk fi say moroomi góor, ngay tiit bay lox ba sax yow li nga war a wax xamuloo ko. Nga naan ma Mamadou Massina nee na sa doom a ngi nii, nee na yow baaxoo, moom baaxul. Man sama doom Mamadou Massina, fukki fitam ak juróom-ñaar may ko ko mu ñeme kaa def nii, ndax Mamadou Massina sama doom bi ma ko koy may defu ca dërëm. Te nag man mi nga xamante ni maay buuru dëkk bi, nit ñeme wu ma bay ñeme dóor sama doom di ko def nu nu mel. Xanaa kay Mamadou Massina dafa dem ci benn xare, jàpp fa ab jaam, jox la kay pour nga andil ma. Waaye kay waxuloo ne la boo àggee nga ne ko sa doom a ngi nii, yow baaxoo, moom baaxul. Yow kay wax ma leneen, ana la ngay tiit fii, say moroomi góor kese fi ne." Ca noonu nag waa ji daal di koy tontu ne ko: "Ana man lan laay ragal? Tooñu ma, saagaw ma, waxu ma, dañ maa yónni ma indi. Kon nag su ma doon ragal, danaa ragal leneen lu dul lii. Mamadou Massina moo ma yónni, te kii ma indi nii sa dooma. Bu dee nag dangay xel ñaar ba xam sa doom la wala du sa doom, woo ko mu tontu la. Bu la tontuwut, nga xam ne kat du sa doom."
Te noonu ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu ne ko Mamadou Maasna ñi mu wut a def sama doom nu nu mel, ndax kat Mamadou Maasna bés bu ko defee dina jot sama jikko. Ca noonu nag la jaaree sa turu Marila ne ko Marila, Marila nag ne ko naam baay. Ca noonu buur nag daal ne bëreet jóg taxaw fixé ay bëtam Marila, ñaq tooy xépp di xool Marila. Waaye nag bés boobu Jibi Seexu mer na ba fi nga xamante ni fa la fixé bëtam yi, lu tolloog juróom-ñaari weñ taxaw nañ ca bët ya. Jibi Seexu yëgu ko. Jibi Seexu kanam ga ñàng sanse, bët ya xonq cur, pax bakkan ya ubbeeku ba ak kañ a xaj fa. Jibi Seexu ànd ak meraange gu taratar, waaye nag dag ya nga xamante ni ñoo nekkoon ca biir kenn ñemewut a yëngu, ndax kat ñépp gis nañ ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu état bi nga xamante ni moom la nekk, ndax kat ñoom ñépp jàpp nañ ne ku si yëngu bés booba la sa bopp ak sa baat di tàggali ko. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu jéggat ay jégg tamit dëgër ba yegsi si ki nga xamante ni moo di Marila, jël dara ji nga xamante ni moom la soloon, jël ca loxo ndeyjoor ba fomp ki nga xamante ni nag moo di Marila, fomp kanam ga, fomp kanam ga ba kanam ga seet wicc. Ba mu ko xoolee nag mu xam ne doomam nag lañ ko indil. Ca noonu mu daal di gestu lu toll ñeent ci ay dagam ne leen nag jëlal leen ma Marila, ngeen yóbbul ma ko ca këram, ngeen toppatool ma ko, fajtal ma ko ba mu wér. Ca noonu nag la ñu jëlee Marila daal di koy yóbbu. Waaye ginnaaw ñu yóbbu Marila, ka nga xamante ni moo indi woon Marila ba tey ma nga jonkan fa mu jonkan di xaar nag buur tontu ko. Waaye ginnaaw mu toog lu yàgg buur tontuwu ko, waxut ak moom. Ca noonu mu daal di yëkkati kàddoom daal di wax ak buur ne ko buur, man kat ñëwuma fi ngir yendu, ñëwuma fi pour fanaan, dañ maa yónni woon rek ma indi yóbbante bi. Kon nag buur, gan balaa baax buñ la indilee ay wax danga koy jox tontu, te nag man nag maa ngi toog depuis boobu ba léegi di xaar nga jox ma tontu. Kon nag buur, jox ma tontu ma yóbbaaleel ko ki nga xamante ni nag moo di Mamadou Maasna. Ca noonu nag buur xool ko ba mu yàgg mu ne ko Mamadou Maasna bëggul tontu. Mamadou Maasna bu bëggoon tontu yéen ñaar ngeen di doon, bu ko defee nag bés boo leen yegsee ma rey kenn ki ba tàggale boppam ak baatam, bu ko defee ma uufal bopp bi kenn ki mu daal di koy yóbbaale. Boobaa nag bis boo leen yeggee dina xam ne kat yónnee nam yegsi na. Waaye yow tamit mënuma laa rey, ndax su ma la reyee day jàpp ne yegsi woo. Kon nag jugal nga dem, boo àggee nga ne ko saabaay buur Jibi Seexu nee na nga taaxeerlu ko, mi ngi ñëw. Ca noonu nag la gan ga jógee génn pale ba, waraat aw fasam, fës ne génn dëkk boobu di Sigu Bànnankoro, jubaliwaat nag ca biir dëkkam boobu di Gédé Maasina. Di Gédé Maasina. Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne sayatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan aajo yépp a faju. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di gan ga jëlee woon aw fasam génn dëkk boobu di Sigu Bànnankoro, fas yéenee jëm dëkkam di Gédé Maasina. Ginnaaw mu àgg Gédé Maasina, ca noonu la fekkee ki nga xamante ni moo di jàmbaar nekk ca digg pénc ma ak ay moroomam di yoote. Mu daal di dox nag ba yegg si Mamadou Maasina, mu ne ko: Mamadou Maasina, yóbbu naa sa yóbbante bi, waaye nag sama baay buur Jibi Seexu nee na nga taaxeerlu ko, mi ngi ñëw. Ca noonu jàmbaar daa di koy geestu, daa di koy xool, ne ko: nee na mi ngi ñëw, ana kañ la la wax ne mi ngi ñëw? Mu ne ko: ah, man kat waxuma kañ lay ñëw. Mu ne ko: ana ban heure la la wax ne dina ñëw? Mu ne ko: man kat waxuma ban heure la war a ñëw. Jàmbaar nag dal ne: xalaas, gan goo xamante ni xamoo kañ lay ñëw, xamoo ban heure la war a ñëw, gan googu kat nekku gan gu ñu war a teeru, waaye nag baax na, maa ngi koy xaar, bés bu ñëwee rek jekk na. Ca noonu la àggale woon li nga xamante ni nag moo di ab yooteem, moom ak ay gaayam. Waaye ginnaaw loolu nag dundaan nañ lu tolloog 5 weer ba jàpp 6 weer. Ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu, ginnaaw loolu nag nguur jàpp na ko ak ay gan yu bari ak dëkk boo xamante ni nag moom la war di lijjanti chaque jour. Ca noonu nag la fàttee ki nga xamante ni nag moo di jàmbaar, ba fàtte ne moom am na doom joo xamante ni maye woon na ko ba mu nekkoon ci ay situation ba ñu andi ko. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Marila, ginnaaw loolu nag moom faj nañ ko ba Marila wér na. Li nga xamante ni moo nekkoon dagg-dagg ya nekkoon ca yaram ba lépp dañ na. Marila karaw ga ñëwaat na, yaramam wa gën a rafet ba gën a rafet sax na mu meloon. Ca noonu benn bés mu ñëw di nuyu ci baayam comme ni mu koy defee saa bu xëyee. Ca noonu nag mu ñëw di nuyu ci baayam. Ca noonu nag ki nga xamante ni moo di baayam, xelam mi nag doog a demaat ci jàmbaar, ci li nga xamante ni nag moom la defoon doomam ji. Ca noonu mu daal di geesu, woo ab dagam, dal ne ko: demal ma fi nga xamante ni moo di Gédé Maasina, nga waxal ma Mamadou Maasina, nga ne ko saa baay buur Jibi Seexu moo ma yónni, nee na nag nga wuy si ko. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu, ginnaaw mu wax loolu dag ba, dag ba noonu la génnee, war aw fasam, génn dëkk booba nag di Segu Bànnankoro, tàbbi ji nag ca biir dëkk boobu di Gédé Maasina. Ginnaaw mu àgg Gédé Maasina, gisante ki nga xamante ni moo di jàmbaar, ne ko: sama baay buur Jibi Seexu moo ma yónni. Jàmbaar nag ne ko: ana lan la la yónni? Mu ne ko: saa baay buur Jibi Seexu nee na nga wuyu si ko. Ca noonu jàmbaar nag ne ko: boo àggee nga wax sa baay buur Jibi Seexu moom, ne ko Mamadou Maasina nee na yow goog nga, moom ba mu la soxlaa moom moo jóge ca dëkku baayam fekk si la sa dëkk. Kon nag nee na yow boo ko soxlaa nga jóge sa dëkk fekk si ko si dëkkam. Ca noonu la Mamadou Maasina waxee lam koy wax ba pare, wan ko ginnaaw. Dag ba daal di jëlaat aw yoonam, tàbbi ji waat nag ca biir dëkk boobu di Sigu Bànnankoro. Ginnaaw mu àgg nag ca Sigu Bànnankoro, jàkkaarloo ak buur, ne ko: buur, ki nga xamante ni moo di Mamadou Maasina wax naa ko ko. Mu ne ko: ana lan la la tontu? Mu ne ko: wax naa ko kat, waaye dane ma boo àggee nga wax sa buur boobu ne ko moom goog la, moom bi mu la soxlaa moo jóge ca dëkku baayam fekk si la sa dëkk. Kon nag yow boo ko soxlaa nee na nga jógee sa dëkk fekk si ko si dëkkam. Ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu daal di reetaan ba kekku, ne ko: yow kay nee ma dangaa ragal, wala yow sax ñeme woo dem, wala jaloore yi nga xamante ni moom ngeen dégg Mamadou Maasina def ko moo tax ngeen ragal ko, waaye kay demoo ca Mamadou Maasina, ndax kat man kenn ñeme wu maa wax ne ma yow goog nga, waaye nag demal nga toog, dinaa yónniwaat keneen. Ca noonu la yónniwaatee beneen dag, ne ko nag demal nga waxal ma ki nga xamante ni moo di Mamadou Maasina, ne ko saa baay buur Jibi Seexu nee na nga wuy si ko. Ca noonu la dag ba génne ca dëkk boobu, jubal si nag ca Gédé Maasina, fekk si fa ki nga xamante ni nag moo di Mamadou Maasina. Mu ne ko: buur Jibi Seexu moo ma yónni. Mu ne ko: ana la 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 wax? Mu ne ko: nee na kat daf laa soxla nga wuy si ko nag ci dëkkam bi. Mamadou Maasina nag dal ne ko: yow bés boo àggee ba sa buur nga ne ko Mamadou Maasina nee na yow goog nga, boo ko soxlaa nga jóge sa dëkk fekk si ko, ndax kat moom ba mu la soxlaa moo jógee ci ab dëkkam di fekk si la. Ca noonu la ko dag ba defee, delluwaat nag demaat ca buur. Waaye ginnaaw dag ba Jël aw yoonam, demaan nag ba àgg ca buur. Buur nag ne ko: "Ana Mamadou Masina?" Mu ne ko: "Kat ma ngi lay nuyu." Mu ne ko: "Lan la la wax?" Mu ne ko: "Ginnaaw bi ma ko waxee kat, dane ma boo àggee nga wax buur ne ko, boo àggee nga wax buur ne ko Mamadou Masina nee na yow goog nga, bés boo ko soxlaa nee na nga jógee sa dëkk ñëw fekk si ko dëkkam, ndax kan moom bam la soxlaa moo jógee ci ab dëkkam ñëw fekk si la sa dëkk." Ginnaaw dag ba wax ko loolu, mu ne ko: "Yéen daal xool naa ba xool, waaye yéen ñépp a yem, ay ragal kese ngeen. Xanaa jaloore bi nga xamante ni moom la def moo tax ngeen ragal ko, wala yàgg ki nga xamante ni moo demoon léegi yéen a ko déggoo. Demal nga toog, Mamadou Masina dinaa jug ci ay mbiram." Ca noonu nag, ginnaaw ñu dund benn fan ba ñaari fan, Mamadou Masina wuy siwul buur, waaye buur tamit yónni waatuwul beneen dagam. Ca bés boobu, ki nga xamante ni moo di Marila noonu la jógee nag cëm néegam, dikk nag ci saalu baayam. Ca noonu mu daal di nuyu baayam. Baayam nag ne ko: "Góoroo góor yi ci àdduna bi yépp, sa jëkkër moo ci gën a ragal." Waaye ginnaaw mu wax loolu nag, Marila dafa tiit ba jël ay loxaam sànni ko nag ca bopp ba, àgg suuf jublu penku. Waaye ginnaaw mu def ko lu tolloog 2 simili, mu daal di siggi jàkkaarloog baay ja, ne ko: "Baay, góoroo góor yi ci àdduna bi yépp, saa jëkkër moo ci ëpp fit. Yow sax ana lan moo tax nga wax loolu?" Ca noonu Jibi Seexu dal ne ko: "Yónni naa fa lu tolloog ñaari ndaw pour ñu wool ma ko, waaye nag sa jëkkër jooju nangu maa wuy si. Loolu kay moo tax may la sa jëkkër dafa ragal. Mboolem góor gu nekk ci àdduna bi, sa jëkkër jooju moo ko gën a ragal." Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Marila daldi muñ, ne ko: "Ana ñaari ndaw yooyu ba nga leen yónnee, lan nga leen wax?" Mu ne ko: "Dama yónni sama ndaw ne ko demal nga wool ma Mamadou Masina, mu ne ma yow goog nga, ndax moom bam la soxlaa moo jógee cab dëkkam fekk si la sa dëkk. Kon yow boo ko soxlaa, jógeel sab dëkk nga fekk si ko sib dëkkam. Loolu kay nit ko am fit du ko def." Ca noonu Marila nag ne ko: "Ku nekk moo xam jëkkëram. Sama jëkkër jooju la nga koy wax ba mu ñëw fii, loolu man xam naa ko." Mu ne ko: "Ana kan moo war demaat?" Buur nag daal di geesu ne ko: "Bii yoon kay jaraaf bii mooy dem." Jaraaf nag mooy ki nga xamante ni moo gën a sës buur. Ca noonu mu ne ko: "Kaay ma wax la li nga xamante ni moom ngay wax Mamadou Masina. Bu ko defee Mamadou Masina dina ñëw, waaye nag nee ko saa baay buur Jibi Seexu moo ma ko wax, man sama jëmi bopp bu ma si feeñ." Ki nga xamante ni moo di jaraaf bi daal di jege si Marila nag, daal ne ko: "Boo àggee danga naan ko saa baay buur Jibi Seexu nee na bu fekkee fit wi ak fulla ak fayda gi nga doon woote mi ngi si yow, nga wuy si ko. Waaye nag bu fekkee da nga kaa àbboon ba boroom xëy jël ko, nee na nag mi ngi ñëw léegi, taaxeerlu ko." Loolu boo ko waxee ba mu tàbb si ay noppam, Mamadou Masina dina jógee nag ci dëkkam fekk si la sa dëkk, ndax fit week fulla jeeg fayda googu ak jom jooju si deretam la nekk, moom lay deewaale, dina ñëw. Ca noonu jaraaf ba dégg ay kàddoom, buur bi nag daal ne ko: "Kon nag mën ngaa jug nga dem woowali ma ki nga xamante ni moo di Mamadou Masina." Ca noonu la jaraaf bi génnee pale bi, war aw fasam, tàbbi ji nag ca biir dëkk boobu di Gédé Masina. Ginnaaw mu àgg nag ca Gédé Masina ba gisante ki nga xamante ni moo di Mamadou Masina, ne ko: "Saa baay buur Jibi Seexu moo ma yónni." Mu ne ko: "Sa baay buur Jibi Seexu moo la yónni, ana léegi moom lan la waxati?" Mu ne ko: "Nee na fekkee fit wi nga doon jaay ak fulla ak fayda gi nga doon wane, nee na fekkee mi ngi ci yow nga wuy si ko. Nee na nag fekkee nekku ci yow, danga àbboon ba xëy delloo ko, nee na nag nga taaxeerlu ko ndax mi ngi ñëw." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Mamadou Masina daal di gestu xool xaritam yi nga xamante ni ñoom la nekkaloon nag ca digg penc ma, xool leen ba mu yàgg, daal di gestu xoolaat ki nga xamante ni moo di dag bi, daal ne ko: "Boo àggee nga wax sa baay buur Jibi Seexu moom ne ko Mamadou Masina nee na mi ngi ñëw léegi, xaar ko léegi léegi, mi ngi ñëw, balaa mat ay simili dina yegsi ci sa dëkk boobu." Ca noonu la ko dag ba wanee ginnaaw, daal di daw na tàbbi ji waat nag ca Ségou Banankoro. Mamadou Masina taxaw xool ba mu yàgg, xool ca xaritam ya, daal si tànn ñaari nit, daal ne leen: "Juglee ngeen gunge ma sama yoon bi."
Ma wuy ji buur Jibi Seexu mais ba xam lan la may doyee. Ca noonu ñaar ñi nga xamante ni ñoom la tànn, ñaar ñooñu ku sa nekk daw nga dugg sa kër, lépp loo xamante ni yor nga ko ci arme génnee nga ko. Kii génne na ak fitalam, waaye tamit kii génne na ak xalamam ak ay fettam, fas ne nag yéeg ci aw fasam ànd ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Massina. Waaye ginnaaw loolu nag, ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu, dag bi nga xamante ni moom la yónni woon agsi na. Mu ne ko: "Ana ki nga xamante ni moo di Mamadou Massina?" Lum la tontu? Mu ne: "Kat wax naa ko ko, waaye nag dana boo àggee ne ko déglu ma, balaa mat ay simili dinaa yegsi." Ca noonu ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu dal ne ko: "Léegi na dama bëgg nga wax mboolem dag boo xamante ni mi ngi ci dëkk bi, nga wax leen ñu génn, ñu wëral ma dëkk bi yépp, ñu ràbbal ma ko ay guum yu dëgër a dëgër. Bu ab bëy bëggoon a jàll sax, buñ dindiwul guum yi du jàll, sàkkantumaak nit. Bu ko defee Mamadou Massina bu ñëwee dinaa xam ne dafa njabar wala dafa am fit wala sax dafa ragal. Dem leen ngeen defal ma loolu." Ca noonu la ko dag ya defee, dugg ca biir dëkk ba, la war dëkk ba yépp ñu daal di koy ràbb ràbbal ay guum ba nga xamante ni dëkk bi daj na fépp. Ginnaaw bi Mamadou Massina jekkandikoo ba jekk, fekk ñoom it jekk nañu. Ca noonu lañ jëlee seenu yoon, dox nag ba génn fi nga xamante ni nag moo di Gédé Massina. Mamadou Massina jiitu, waaye tamit ñaari xaritam yi topp ci ginnaawam. Ca noonu mu dox ba mu yàgg, daal di geestu xool ñaari xarit yi, daal di xool la nga xamante ni moom lañ yor di ay fett ak ay fital. Mu xool leen ba mu yàgg, mu ne leen: "Yéen ana fan ngeen jëm?" Ca noonu ñaari xarit ya xoolante ba mu yàgg, kenn ka nag daal di koy tontu ne ko: "Yow Mamadou Massina, yow mii doy nga waar de. Xanaa yow waxoo ñu gunge la ci sa yoon bi nga xamante da nga koy wuy sa goro bee di buur Jibi Seexu?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di Mamadou Massina daan ne leen: "Waa léegi gunge bi ngeen ma war a gunge, ma war a wuy ji buur Jibi Seexu, ana lan moo si yoonu fett ak ay fital?" Ca noonu keneen ka daal di koy tontu ne ko: "Mamadou Massina, dama bëgg nga def sa bopp bi ndox, ndax kat bul fàtte ne sa goro bee di Jibi Seexu, barki démbo Njaay la la fi may soxna, jox la doomam ji nga xamante ni amul kenn ku dul moom. Nga xëy bés jàpp ko, dóor ko, tucc tuccal ko ba yaram wa nooy nipp, nga delloo ko ko. Mu xëy bés rek woolu la. Xam nga ne kat doye wula jàmm. Te nag ñun ñi nga xamante ni ñun nga àndal, du ñu dem ba foofu gis ñu lay néewal doole, ñu toog di seetaan. Te xam nga ne kat kee nga xamante ni moo di Jibi Seexu soxlaawu la dara lu dul defante. Kon nag duñ ànd ak yow ba àgg foofu di la seetaan. Wala dangaa bëgg ñu dem ba foofu affaire yi bett ñu, bu ko defee ñuy xool ci waa dëkk ba ana kan lañ war a àbbu arme pour jëflante ak ñoom? Loolu kat moo tax ñu gàddu suñu arme." Ca noonu Mamadou Massina xool leen ba mu yàgg, mu ne leen: "Dëpp leen." Ñaari xarit ya xoolante waat, mu ne leen: "Yéen laay waxal, man ngeen a dëpp, ngeen dellu jiwaat nag fa ngeen jóge woon." Ca noonu lañu wanee Mamadou Massina ginnaaw, fës ne delluwaat fa ñu jóge woon. Ca noonu nag ki nga xamante ni moo di Mamadou Massina jóge na fa nga xamante ni fa la nekkoon, fës ne tàbb si nag ca biir dëkk boobu di Ségou Banankoro. Di Ségou Banankoro. Gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon ay fan ci ginnaaw, ñu si ëpp bu épisode retardé dañuy contacter ak di ñu envoyé message, di ñu laaj naa ñu ana lan moo xew. Waaye nag comme ni ma leen ko waxee woon, YouTube bi tollugul foo xamante ni chaque jour ci la ñuy concentré wu. Maanaam YouTube bi dañ see nekk boole kook liggéey bi, moo tax parfois épisode yi di xaw a retard. Yenn saa yi nag dinañ enregistré ba pare ba war kaa montage, fekk na enregistrement bi dafa bëri bruit. Waaye nag comme ni ma leen ko waxee, xëy na nag lu yàggatul dara, bés dina jot ñu concentré wu ci li nga xamante ni moo di YouTube bi, focus ci, bañ koo booleeg dara. Waaye nag loolu day dépendre ci yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bi di Mbetteel Production. Il faut que ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, activer cloche de notification bi bu dee abonné go. Waaye nag bu dee abonné nga, dee leen partager vidéo yi ak seen yeneen xarit ndax ñuy jàng ci li ngeen di jàng. Kon nag gars yi, fii lañu yemale juróom benneelu daje bi, di leen jox dig daje ci juróom ñaareelu daje bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.